Parce que Mame Ndiaye Savon moom, c'est vrai que fi mu nekk nii juboo am na, daanaka xam naa ne baal na ay rakam, li ci des bareetul. Sadekh delluwaat na, Iki Kumba Ja delluwaat na, loolu la ñu doon ñaan Yàlla. À parler de toute autre chose également, nga xam ne ni démb sax daanaka wax nañu ko, mu nekk mu def tour des réseaux sociaux aussi, dëggante benn guerre boo xam ne Père Mbaye Ngoné Fall la ak ki nga xamante ne bi mooy Oustaz Modou Fall. Oustaz Modou Fall li mu wax mooy jigéen ñi kenn waru leen a may xaalis ci tabaski bi. Bon, c'est vrai que tabaski bu jotee ñu bëri dañuy fay seen ay téléphone, dañuy bañ a jël appel parce que ñaan bi day bari nangam nangam. Peut-être fa Oustaz Modou Fall foofu la doon waxee.
Oustaz Modou Fall daal bëgg jigéen moo tax mu takk benn jabar yem ci.
Bëgg.
Jigéen moo tax mu takk benn jabar yem ci. Góoru benn jabar rek lomotif yi ngay dégg yëpp góoru benn jabar yi la. Mos nga dégg góoru ñaari jabar lomotif?
Ah bon?
Barke Seydina Mouhamed amul, du am. Maa la wax loolu, góoru benn jabar. Ah.
Lu tax?
Parce que duñ doyal, ñoo dàq doxaan ci réew mi, góoru benn jabar yi. Waaw, maa la wax loolu, da nga cee bokk alaaji.
Ah, benn laa yor.
Ah, seetaatal sa bopp.
Ah de, man kenn du ma la motif.
Ah.
Kenn du ma la motif.
Ah baax na, na génn ci loolu waay, moom day maye.
Oustaz Modou Fall.
Kii day kii am na fu ñuy tase maak moom, Oustaz Modou Fall.
Ah bon?
Waaw.
Révélation la.
Mi ngi may dégg, am na fu ñuy tase, man daw ma saala yaay ndeer, dëgg rek laay wax. Am na fu ñuy tase maak moom, man Mara di peuple maa wax loolu. Oustaz Modou Fall am na fu ñuy tase, waaw.
Yéeme na.
Kon Père Mbaye Ngoné nga àndal.
Ah mais looluy dëgg, jigéen boo ko mayut kan ngay may?
Waaw, non, xam nga lu tax loolu du ma d'accord ci loolu mu wax. D'abord, bien vrai que tabaski sunna sunu maam Ibrahima la. Mais dafa dem ba nekk tradition au Sénégal. Tradition bi mu doon dafa dem ba doon aada. Fête la boo xamante ne tey jii bokk na ci fête yi ñu gën a respecté Sénégal, ndax tey jii mooy fête retrouvaille. Tey jii boo demoon ci àll ba dañ koy fonk, parce que ci ñi nga gëjoon a gis un an ci nga leen di gisaatee. Kon fête la boo xam ne dañ ko fonk lool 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 lool. Fête nag bu demee ba ñu fonk ko mu nekk tradition, da nga maam boo ci def nit wala boo ci bëggee nit wala nit jege la, mandarga la nga defal ko. Daf ci am loo xamante ni preuve d'amour la par exemple. Ça justifie que nit ki bëgg nga ko. Xam nga jigéen ji nga nekkal par exemple, à tout moment da nga ko war di defal. Parce que loolu mooy maam legetu kese naxatu béy. Xam nga ki nga xam ne nga prétendre nekk sa soxna, j'espère que ni ci moment bi ngay bëgganteeg moom ci nga koy war a won ni ëllëg ma lay takkee danaa la yor. Donc ci la
Alaaji daan nga joxe kon avant.
Non, dama daan joxe.
Joxe na ba taay.
Ah bon? Ay ñaata nga daan versé?
Non, loolu jaru wax, mais dama daan joxe. Dama daan joxe. Ah bien sûr, dama daan joxe.
Mais léegi nii nag?
Joxe gi daa gën a bari ndax daf maa lew.
Ah macha Allah, ba sa amoo.
Mais doon nga may sa gel yi tabaski?
Daanaa ko def. Non, xam nga lu tax ma ko daan def? Xam nga lu tax da ko daan ma ko daan, xam nga lu tax ma ko daan def? Defuma ko pour naxoon ko.
Alaaji Badara lay seetaan.
Defuma ko woon pour tëgg ko wëndeel. Dama ko daan def parce que nit ku nekk da nga am nawle. Te dañoo gëm ñun Sénégal yenn réalité yi. Tabaski bu jotee ki ngay bëgganteel daf laa war a defal ngir sakk la ci moom fi mu dëkk. Looloo tax ma doon ko def. Waaye nag ba ma koy def it dama fekkoon ma mën ko. Du ma def nag lu ma mënul. Comprendre li may explique. Donc defal jigéen tabaski, man gisuma ci rien de mal.
Effectivement.
Parce que moment la boo xamante ni ñëppay sañse, te est-ce que ki koy defal mënal na boppam. Donc sakk la nga defal ko mu jaagar jaagar, ñu xam ne diw mi muy bëgganteel moo ko def. Loolu day tax ay mbokkam ñeme la, day tax ñi nga xamante ni ñoo ko jege ñeme la, mais aussi day tax mu sagu ci biir ay nit ñi nga xamante ni ñoo ko wër.
Xanaa xamoo ne Alaaji Mbay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane junni junni góor yu bon moo ko gënal benn jigéen bu bon. Jigéen dañ ko protéger ci l'islam ba nga xamante ne nii doy na waar. Moom la tubaab bi jël copier ko protéger leen. Mais bu doon charia na nii tëral Sénégal, jigéen ñi normalement chaque jour ma wax ko te kenn du ma weddi ci réew mi. Li ñuy joxe ci jàkka yi muy ceeb beeg suukar beeg subvention yeeg xaalis yeeg sarax yeeg yooyu, ilimaan yi di ko xëccoog naay mi ba ciy xeex di ci jamante paak dem police ñuy tëj jàkka yi. Loolu jigéen ñee ko moom, imaam moomu ko. Déedéet. Waaw, imaam dañ ko war a fay salaire mu nekk responsable, warul laal yooyu. Parce que loolu mën naa doon sax guerre. Charia lépp da ko tëral ci noonu. Bu ko defee jigéen bi boo ko doon imaginer tey ñu jël unité 14, man par quartier bi ma dëkk, suñu jàkkee yi di recenser jigéen ñi nga xam te ne dañu sëy ba tas am doom. Chaque weer imaam yi ñëw defal leen loolu. Imaginer loolu, l'islam ni mu intelligent wee. Imaginer ndax jigéen ñi duñ gën a fonk l'islam, gën a bëgg jàkka.
Ok.
Est-ce que du tax kon jigéen ñi ñi nga xam te ne seen càmmiñ ñi mën nañ leen dimbali te mënuñu leen di dimbale, du tax jigéen ñi bu naroon jaay seen bopp du tax ñu jaay seen bopp?
Ankay.
Léegi nag loolu la tubaab yi dem jël di ko def. Kon Oustaz Modou Fall bu ne am na xam-xam, xam-xamam des na. Te lii may wax nii barke Alxuraanul karim nañ ko laaj Oustaz Adi Niass wala sëñ Xaadim Ndiaye Kayar wala Oustaz Alioune Sall. Jigéen ñi dañ leen war di fay chaque weer, maanaam dañ leen war di jox dara.
Xam nga dañuy
Jigéen ñi am doom laa wax, wala mag ñi nga xam ne amatuñ.
Mais moom bu waxee loolu, Oustaz Modou Fall, ma dama ragal ne comme maanaam genre mbaraan gi lay waxal.
Sëñ Bada. Xam nga
Est-ce que du mbaraan gi lay waxal?
Mbaraan gi lay waxal loolu.
Jigéen ñi nga xam ne tamit dañuy ut tey ci Bamba, ut ci sëñ Bada, ut ci kii, ut ci
Xam nga dama lay wax
Mais xanaa moom dañ koy mbaraan moo tax Moom.
kële. Kan la? Sëñ Oustaz Modou Fall ngay wax dañ koy mbaraan.
Xanaa dañ koy
Mais est-ce que waxul ne jigéen ñi nga xam ne dañuy mbaraan?
Mbaraan gi lay wax.
Mais yamul si loolu.
Xam nga xam nga sëñ Bada.
Te mbaraan gi nag liggéey ko gën a wóor nag.
Tabaski, xam nga dafa doon sunna, mais Sénégal dañu dem ba dañ ko def aada.
Effectivement, li nga wax looluy dëgg.
Xam nga aada ji mooy Mooy tey ji ni ñuy ñun ni ñuy célébrer tabaski amul dans le monde ku koy célébrer.
Bu rafet sax.
Makka gi nga xam fa la Yonent bi tëdd, tey jii bu ñu rendee seen xar dañuy jéggi dem seen yoon, dem liggéey ji. Donc mais ñun fête la, te tey jii boo demoon tey ji États-Unis am nañ fête boo xamante ni Halloween wala.
Chaque année, waaw.
Waaw, dañ koy dëkk bu nekk tamit noonu di ci dépensé lu bari.
Dépensé lu bari. Lu leen ci rey.
Ñun noonu la ñu tabaski mel ci ñun. Donc nag damay wax encore une fois ni jigéen moom loo ko defal ci àdduna war nga koo defal.
War nga ko defal.
War nga koo defal parce que mérite la, parce que sëñ Bada wax na ko léegi. Tey jii jigéen ñi bu tey jii jigéen ñi nga xamante ne am na benn ku muy bëgganteel koo xam wóor na ko dina ko mën a lépp tabaski, dana ko defal lépp lu mu bëgg, est-ce que dana jar muy mbaraani ji beneen góor ci tabaski ba mu jaral ko muy jox boppam? Yooyu yëpp c'est des choses yoo xamante ni dina stopper jigéen bi à ce que mu bañ a def leen.
Bien sûr.
Moo tax am na ci loo xamante ni du ma ci d'accord moom ci benn point de vue.
Bien sûr. Te loolu yaakaar naa bokk na ci projet bi.
Sama point de vue.
Projet bi pour gën a jàppale jigéen ñi, projet Ousmane bi yaakaar naa si bokk na ci.
Waaw, Mais loolu dafa dafay yoon parce que Parce que xam nga ñun xam nga lu tax mu war cee bokk.
Pour gën leen jàppale. Dégg naa ko ci ñu wax ko ci, waaw. Jigéen
Parce que ñun jigéen ñi ñooy les gardiennes des maisons.
Des maisons.
Ñoom ñooy toog ci kër yi, ñoo war a yar xale yi. Donc góor gi nga xamante ne mooy dem wuti. Tey jii jigéen jooju tey jii xam nga dañuy wax ni réew jeunesse bi.
Non, surtout jigéen ci sëy ba tas, parce que góor ñi fii Sénégal moom dañuy fase sa jabar, fase doom yi, duñ la yor ci dara. Non, mais lu boo fi am.
Walaay dëgg.
Dañ lay fase, fase say doom.
Walaay dëgg.
Yow kenn du la dimbale, sa càmm yi nekk ci kër gi seen loxo jotul seen ginnaaw.
Dëgg la.
Mënuñu dara ci yow, boo soxlaa kuus sax foo koy jëlee. Moo tax loolu faaw mu tamit faaw ñu jug ci.
Les femmes divorcées.
Te loolu yaakaar naa bokk na ci projet bi.
Alors Ngoné Diabo, on va parler loo xam ne tey damay lay ci bàyyi lu yaatu nga wax ci sa xalaat par rapport ak Awa Baldé mi def ay révélation, génn ne lu man 3 at a ngi nii benn góor musul munul taxaw wax ne doxaan na ko moom Awa Baldé. Benn góor munul taxaw wax ne faru Awa Baldé nga pendant 3 ans, donte nag relation mag Momo Wade nit ñi xamoon nañu ko, souffrir na ci quand même. Donc bi ko Momo trahiré, ah, dund ci lu metti nag wax dëgg Yàlla.
Kookoo bon. Koo bon xam dafa am góor ñu bon de.
Léegi nag vraiment bi relation bi jeexee, xam naa peut-être boobaak léegi 3 ans la, parce que góor itam parfois mu def la loo xam ne dootoo bëggati gisati góor ci sa àdduna et tout. Mais par contre, est-ce que amul leneen lu laxas ci ginnaaw? Parce que yow Yàlla may na la ci wàllu xam-xamu baatin, jigéen bu toog 3 at jege woo góor, est-ce que du leneen?
Du leneen. Ah, doy na waar de, loolu tam mën naa nekk de, Bamba. Xam nga pareen saa yi tamit question de choix la rek. Xam nga tey jii d'après li nga wax, li mu dund ak
Sa micro yi jege ko waay.
Nga pareen saa yi moom question de choix la rek. Parce que tey pareen saa yi mën ngaa dund ak relation boo xam ne ak nit, nga dund fa loo xam ne tey après da nga fay jógee. Am na ñoo xam ne tey depuis bi ñu nekkee xale ba tey boo leen waxee dañ naan bëgguma, bëgguma jëkkër, parce que dañoo dund ci kaawu viol wala dara, wala góor def leen loo xam ne tey dañuy dem ba nga xam ne dañuy détester góor, dañuy bëgg a toog sax ñoom moom kase. Mais Awa Balde bu nee toog ne 3 ans yoo xam ne tey jii amul relation, amul dara, mais mën naa nekk parce que bu dee tey li mu dund ak Momo, gis ngeen ko bi Momo tamit takkee jabar bàyyi ko ak yooyu, déception boobu mën na koo jàpp ba du am copain. Loolu am na di. Am na ñoo xam ne tey ay magum jëmm lañ, ñu ngi leen wax ay vieille fille, ay 45 ans la ñuy am wala ba 60 ans, du ñu am far, du ñu am jëkkër, du ñu am dara, dañuy préférer rester ñoom kese. Loolu am na. Bu demee nag pare saa yi nga dund loo xam ne ku ci mel ne man Bamba, man mi dama am far, kuy sama far man.
Ah bon?
Ah waaw, la voix dëgg di tubarkal. Parfois da ngay am sa jëkkëru jinne nag, wala parfois nga am sa jabaru jinne nag.
Surtout loolu, côté boobu laa bëgg a.
Xaaj bi nag ñu bëri dañuy possédé.
Voilà, est-ce que amul yëfi jinne? Côté boobu laa bëgg a waxee.
Waaw, parfois nag xam nga parfois mën ngaa possédé. Boo possédé tey ànd ak rab boo xam ne dafa nekk ak yow, parfois doo du bàyyi yow nga am relation ak góor. Doo nekk.